Ñu ngi leen di nuyu, di leen di jaajëfal bu baax. Amaat nañ kontaante ak mbégte bu baax a baax niñ ko faral di def ak kilifa yëpp. Tey ñu fas yéene dalalaat beneen kilifa di kàngam boo xam ne ni kenn du ko présenté te ci biir site bi, rawatina li nga xam ne ñu ngi koy taatan di koy déglu, di docteur Cheikh Ousmane Mbow, nga xam ne ràññeeku na bu baax a baax li raw ci nekk ci biir réew mi ak bitim réew ak li wër diaspora bi. Docteur Ousmane Mbow, dañuy bàyyi nga nuyoo ko askan bi laata ñuy dugg suñu biir question yaatal.
Waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatu. Baad auzu billahi min ashaytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Cheikh, maa ngi lay nuyu, di la tatagal, di la wax bismillah, di nuyu addina bi yëpp, rawatina al umma islamiya, waaye di nuyu kilifa diine yi nekk ci réew mi yëpp, di nuyu kilifa aada yëpp, muy ki jiite réew mi ak mboolem ñi nekk ci gouvernement bi ak mboolem ñi nekk ci opposition bi, ñoom ñëpp ngeen di nuyu. Képp ku Yàlla may garaatu njiit, ñu ngi lay nuyu, ak képp ku njiite. Ñu ngi nuyu góor, ñu ngi nuyu jigéen, ñu ngi nuyu mag, ñu ngi nuyu ndaw. Bismillah, tafadal.
Tarkal, jërëjëf docteur Cheikh Ousmane Mbow, am na solo ci ponk boobu. Ñu ngi la doon kontaante bu baax a baax ci sa nuyoo yooyu. Tarkal la, jërëjëf. Fi may tàmbalee tey nag bokk na ci li may dégg Olof Njaay di ko naan baatu seet. Ñu gën koo ràññee ko ci yéen ci seen keppaar, mu di yéen sëriñ si, ndax ñu bëri suñ nee seet rek seen xel day dem ci yéen sëriñ si nga xam ne yéen a faral di ñaanal nit ñi nga xam ne am nañu tawat. Te lu bëri dama ko ciy dégg, loolu laa bëgg lu bëri nag nga leeralal ñu li nekk ci baatu seet, ndax xaraam na wala xaraamul, ndax damay dégg ñu koy wax ak li dëxañoo ci biir seet yëpp. Acca, yow laay déglu.
Alhamdulilah Cheikh, laaj nga laaj bu am solo boo xam ne mën nañu wax ne bari na ñuy feeñ ci télé yi, su fekkoon ne ni ñu waroon a jàngee seen diina jàngee nañ ko seen diina, ni ñuy feeñee ci télé yi duñ ko feeñee ci sëriñ ci. Bari na ñuy wax dañuy seet, su fekkoon ne xam nañ seen diina wala ragal nañ Yàlla, la ñuy seetee duñ ko seetee. Mais dañoo nekk ci axiru zaman. Seet, li ëpp ci ñuy seetee dafa araam.
Mu di lan?
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am façon seet boo xam ne bu ñuy wax xattu, da ngay rëddi ci suuf. Dafa am ñaar nag, boo xam ne bu ramlu la, nga xam ne da ngay tomb, ak boo xam ne beneen xeetu seet la, boo xam ne làkkat yu bari dañ koy def. Seet bu fi yàgg la, ñaari seet lañ yu bokkul. Naka noonu am na seet boo xam ne da ngay naawal dara, moo xam da ngay naawal picc, bu jaaree ndeyjoor nga ne kon ma dugg ci, bu jaaree càmmoñ nga ne bu ma ci dugg. Seet bu yàgg la ci arab yi.
Kon Am na ci seet.
min qablu. Waaw, seet yooyu dafa araam. Ak seet boo xam ne da ngay wisaare, bépp seet bu ñuy wisaare, moo xam petaaw, moo xam luñ mënti wisaare, seet yooyu yëpp dafa araam. Yonent bi nee na yooyu yëpp këram la. Seet yooyu nag, yonent bi dafa wax ne képp kuy dem ci seetkat yoo xam ne yu mel nii lay seetee, nga wax ko dama bëgg nga seetal ma, mu seetal la. Lam la wax boo ko gëmee, boo ko gëmut. Am fu mu wax ne lam la wax nga gëm ko, duñ la nangul julli 40 fan. Nga gis waajoo xam ne daanaka du toog semaine te oowut borom pettaawkat na ko seetal ma. Léegi 40 fan yooyu ñu koy ñàkk nangul te mu dëkk ci dund di seetlu ci petaaw.
Woote bi 4 fan la.
Ci misaal 40 fan.
40 fan.
40 jours.
Ak seq
soo jullee Yàlla du ko nangu.
Ak seqi tànk beeg woote bi yëpp ñoo tolloo.
Ñooy tolloo parce que woote bi day remplacer dem bi. Léegi nit dana dox dem fenn te du dox ay tànkam, mais réseau moo koy yóbbu. Kon am na ci yeneen addis yoo xam dañ ne képp ku dem ci seetkat, mooy xamkat yoo xam ne mu ngi sàkkoo xam ci yi ma la wax ak yu mel ni ñoom, nga laaj ko mu wax la, moo xam nangu nga lim wax wala nangoo ko, weddi nga liñ wàccee ci yonent mooy Alxuraan. Kon su ko defee nit dana seetlu ci nit rek ne rek seetlu googu def ko éeféer. Waaw, léegi imaginel surtout ñi nekk ci réew mi ak ñi nekk ci bitim réew di seetlu ci ay pettaawkat, nga xam ne pettaawkat yi léegi daanaka foo dem ci rajo yi ci télé yi ñu ngi def seen liggéey yooyu.
Nga xam ne ñoom seen taxawaay mooy rek nit jaaree ci ñoom nekk éeféer, wala nit jaaree ci ñoom weddi lislaam. Waaye ñoom ñi nga xamee ne ñoom ñooy def loolu nag, ñoom naka lañ ci lan lañ ne?
Waaw, loolu de bëgg naa koo xam.
Kon su ko defee, koo xam ne ku ñëw ci yow Yàlla du ko nangul julli 40 fan, war ngaa xalaat yow nag, yow mi nga xam ne yow loolu mooy sa liggéey.
Waaw, moom mi nga xam ne liggéeyam la nag moom la.
Waaw, loolu yonent bi nee la loolu ci xërëm la bokk. Kon borom ci xërëm la nekk. Borom ci xërëm la nekk. Parce que li muy utiliser mbiru xërëm la.
Kon baatu xaraam bi ñuy wax ci seet.
Kon dafa araam. Kon su ko defee, naka noonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na benn hadis boo xam ne Muawiya Ibnu Hakam moo doon waxtaan ak yonent bi di ko nettali liñ doon def ci jamono jaahiliya. Bokk na ci lam ko wax, dana ko am na si ñun góor yoo xam ne bu ñu daan tukki dañ daan naawal ay picc. Yonent bi ne ko loolu lu ñuy def, bu jaaree ndeyjoor ñu ne baax na, bu jaaree càmmoñ ñu ne baaxut, ci seen xel la ne rek waaye wérut. Mu ne ko waaw, waaye am na si ñun ñoo xam ne dañ daan rëdd, dañ daan tomb. Yonent bi ne ko kaana nabiyun min al anbiyaa yaxuttu fa man waafaqa xattuhu fa zaak. Am na yenentu ci yenentu yi, mu yenentu Yàlla Idrissa ku daan tomb, képp ku man boobu baax na. Moo tax seet bi dagan, borom xam-xam yi nang ko mooy seetu tomb soo ko manee. Idrissa alayhi salaatu wasalaam, Yàlla moo yónni Jibril pour mu jàngal ko ramlu, muy tomb. Avant Jibril di ñëw, Idrissa mu ngi daan jëfandikoo xam-xamu biddiw, moo ko njëkk a jàngale ci àddina bi. Moo tax ñu tuddee ko Idrissa. Moo tax sax alama bil xalami ñu ne mooy xam-xam bi njëkk ki njëkk a jàngale ci xalimba mooy yonent Yàlla Idrissa. Kooku nag avant Jibril di ñëw di ko jàngal xam-xamu ramlu, boobu biddiw la daan jàngale, xam-xam biddiw. Xam-xam la boo xam ne tamit am na noo ci jaaree day dagan, mais am na noo ci jaaree du dagan.
Moom biddiw.
Moom biddiw. Masalan boo ne suba ak suba, boo xoolee ci biddiw am na ñaari biddiw yooyu seen ñu janoo, nangam dana xew. Yaa ngi dégg? Su ko defee soo jàppee ne am nga noo ci xóotoo moom ci xam-xam biddiw, bu yàggee mën nga jàpp ne sax amul ku ne ci gannaaw biddiw bi muy Yàlla, koo xam ne mooy orienté programme yooyu. Su boobaa da ngay dugg ci bokkaale. Yonentu salaay salaam sulhu Hudaybiya mooy dafa nekk Yàlla ji dafa fanaane xiin. Ñëpp di xaar ne taw dana am. Bañ demee ba julli suba, yonentu bi ne leen ndax xam ngeen xiin wi dem. Yonentu bi ne ndax xam ngeen li Yàlla wax? Yonentu bi li Yàlla wax, gaa yi ne ko déedéet, Yàlla ak yonentu bi ñoo gën a xam. Yonentu bi ne leen Yàlla nee na am na si jame sama jaami ñoo xam ne dañ may weddi, dégg nga, gëm biddiw yi. Am na ñoo xam ne dañuy weddi biddiw yi gëm ma. Képp koo xam ne danaan tawal ñu ci yoon ci ndigalu Yàlla, su boobaa gëm nga Yàlla, weddi nga biddiw. Képp koo xam ne dañ naan taw bi day am ci biddiw kasaa, biddiw diw ak diw, su boobaa te jàppoo ne biddiw yi ñu ngi jàkkaarloo, waaye ki leen orienté bañ jàkkaarloo te buñ jàkkaarloo taw am Yàlla la. Waaye danga naan biddiw buñ jàkkaarloo neex Yàlla neq di Yàlla nangam dana am, su boobaa kooku mu ngi bokkaale ci biddiw. Mu wane ne xam-xam biddiw dafa ne xam-xam bu riis boo xam ne boo ci moytu rek mën nga ci bokkaale. Kadabal munajjimuuna walaw sadaqu. Xam-xam boroom xam-xam biddiw yi wax nañ dëgg, donte dañoo fen nañ, donte dañu wax dëgg. Kon nit dana wax dëgg fekk fen lay taxaw, ndax bu fekkee da nga ne suba nangam dana xew te nga jànge ko ci xam-xam biddiw, te nangam boobu di xew waxoon ne Yàlla ci boppam moo koy xewal, waaye yaa ngi jëlee image ba ci biddiw. Ndax ku ne xam na ne suba mën ngaa xam lu xew, boo tëddee nelaw mën nañ laa wan dara nga xëy gis ko. Kon suba da ngay xam ne la nga gis noonu am na ku nekk ci gannaaw ku lay wan. Soo gëmee ne da nga gis noonu amul ku nekk ci gannaawam, suba la nga wax mën nañ koy gis, waaye nag fen nga, parce que du la nga gis noonu moo la jox moo la jox xibaar bi, waaye am na ku nekk ci gannaaw ku la sànni message bi. Dafa nekk loo xam ne lu sew la ci biir aqida, loo xam ne bu ko jaam bi moytuwut mën na ko yàqal ci lu bëree bëri. Kon su ko defee xam-xami biddiw, xam-xami ramlu, seet bu dagan la. Jibril alayhi salaatu wasalaam dafa ànd ak lu tax ñu tuddee ko ramlu, parce que ci ñu ngi ko jàngale ci beeñ ci tefesu géej. Jibril alayhi salaatu wasalaam dafa jàngal Idrissa xam-xamu ramlu ba pare ne ko waaw, damaa bëgg nga seetama Jibril fan la ne, parce que mu ngi ko ñëwee ci melo suura nit. Jibril na Idrissa seet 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 tom ba mu yàgg ba pare ne ko ah man de bu fekkee ne newut ci asamaan, dégg nga, nekkul ci suuf si te du yow, xaw ma fi Jibril ne.
Bu fekkee ne du yow daal, xaw ma fu Jibril nekk, xool naa ko ci asamaan gisuma ko, xool naa ko fii gisuma ko, ci jaww ji gisuma ko. Mu ne ko man la, Yàllaa ma yónni pour ma jàngal la ko. Kon xam-xam la bu jugee ci Yàlla boo xam ne danañ ci jaar pour xam xayb. Kon su ko defee naka noonu am na ci wàllu ñi nga xam ne dañuy def wàllu tuur wala am ay jinne yoo xam ne dañuy wax ne dañ leen di wan. Kooku tamit laaj nañ ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñoo xam ne dañu am ay tuur, tuur yi la ñuy tuddee ay gisaane, dégg nga, ay xambu, ay nangama nangam. Laaj nañ ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Waxaat ko, nga ne tuur yi la ñuy wax wooye lan? Ay Waaw.
Ci wàllu arab dañuy wax gisaane, maanaam ñoo xam ne dañ ci ay jinne, dañuy tuuraat ay jinne, ñu leen di san jox ay wax, ñuy dégg ay kàddu seen nopp wala ci seeni xel, wala ñu wan leen ay image. Loolu la ñuy tuddee kuhaan, mooy gisaane. Wala ñoo xam ne tamit àgg nañ ci ba niveau dañoo yaatu bopp ba jinne yi dañuy wax ak ñoom, moo xam ci gént la ñuy wax ak ñoom ak ci lu dul gént. Waxtaan nañ ci, laaj nañ ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yonent bi ne ñooñu newuñ ci dara, ñooñu laysu bi shay'in, newuñ ci dara. Léeg-léeg danañu wax dara mu am. Léeg-léeg nga dégg petaawkat bu ne làmb ji diw ak diw nii la mbër làmb ji di amee, kii daane nam ko waxee am. Léegi nag su ko defee mu ne ko waaw, yeneen mu laaj wax Yonent bi loolu. Aysa mooy wax ak Yonent bi. Yonent bi ne ko waaw, baat yooyu ñu wax, baat wax jooju mu wax mu am, malaaka yi day ñëw ci asamaan su njëkk di waxtaanee xibaar yi war a xew gannaaw buñ ko xamee ci Yàlla. Jinne yi nag dañ daan tegaloo tegaloo ba egg ci kaw asamaan si di déglu. Bu ñu foree benn baat wax ko seen gisaanekat yi, su ko defee mu génn ci peuple bi ne nangam dana xew. Xam nga Yàlla war dogal na loolu. Malaaka yi xam nañ ko, sàcc na ko moom jinne bi, wax ko waa ji, mu ne nangam dana xew, làmb ji ni lay demee, ñaata minute lay ne, kii nii lañ koy daane. Nam ko waxee mu am, peuple bi yëpp dañ koy mujj gëm.
Tarka xanaa day fekk jinne bi doon jinneem muy jëflanteeg moom.
Waa jinne bi mën na doon jinne, mën na nekk seytaane bu jógee ko fenn. Xam nga nit kuy liggéeyal seytaane, seytaane bu ne mën na laa gane ci gént. Kon su ko defee léegi nag mu ne ko noonu la, noonu lay demee. Mu mel ni jinne bee ko xam, jinneem bee ko xam, fekk jinne bee ko defee. Yonent bi ne bu waxee benn dëgg nag, da cay boole 100 fen, di wax di daanu, di wax di daanu, di wax di daanu. Mu naan dañ maa liggéey, dañ maa nangam, fekk ba baat ba mu njëkkoon a jot dëgg la, waaye léegi li ci des xelam lay doxee. Léeg-léeg mu tombee, léeg-léeg mu war a tombee. Kooku tamit dafay am ci wàllu seet. Naka noonu, pour tënk rek, parce que maa ngi doon wax ne la borom xam-xam ku koy seet nga xam ne li muy wax daf koy teg ci ay argument, mën naa am sa temps dana jël ci sa temps lu bëri. Maa ngi jégalu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne am na lu ñuy wax faal. Faal mooy gàngal, ñu koy tuddee. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne laa adwa wala tiyara wa yu'jibuni al faal. Mu ne yonent mu ne wàlle amut. Xam nga tey yonent mu ne wàlle amut.
Wàlle amut.
Te ñu ngi ci feebaru corona, nga mën ma ko wàll, man mën ma ko wàll. Loolu lu mu ci jublu mooy tey soo ma wàlloon feebar, bul jàpp ne yaa ma ko teg, Yàllaa la ko teg. Loolu la jublu ci wàlle amut. Nga bàyyi xel bi. Yow man nga ma wàlli soj, ma ne ah feebar bii kat Yàlla tegul ma ko, Seex ma ko teg. Yonent bi foofu la la wàlle amut. Naam, Seex tegul la feebar, Yàllaa la ko teg, jaarale ko Seex. Boo gëmee ne Seex la ko teg rek, bokkaale day am. Waaye tamit li ñuy wax tiyaara mooy naawal picc gaaflu, kooku tamit amut, wérut. Waaye yonent bu ne yéem na ma nag al faal. Faal mooy, ñu ne ko lan mooy faal, mu ne kalimatun tayyiba. Su boobaa beneen xeetu xam-xamu seet génn. Mooy listixaar yi nga gis borom xam-xam yi def di ko jaarale ci tur Yàlla. Dégg nga, ak seet yi nga xam ne dafa aju ci alquran, nga xam ne da nga ubbi kaamil bi di wax. Imaam Ali gis nañ ci seet boo xam ne imaam Ali moo ko def: allahumma inni tafawaltu bi kitaabikal karimi wa tawakkaltu alayka fa arini maa huwa maktubun min sirikal maknun. Seet boobu imaam Ali moo ko def ci fu lettre alquran yëpp, nga xam ne tey dafa am ñaan booy jàng, am ay alquran booy jàng, am looy jàng gannaaw boo amee njàpp ubbi kaamil bi di ko defee, dana la wax, dana am ay araf yoo gis, dana la wax li ngay seet. Kon seet boobu dagan na parce que loolu mooy faal. Kon su ko defee am na ay alquran yoo xam ne boo ko jàngee tëdd, loolu laaj Yàlla mu xamal la. Masalan nabaani al alimul xabir, dégg nga, waaye ndaw ma faatil xëy bi laa ya'lamu illaa huwa. Gannaaw boo amee pas-pas ne Yàlla rek moo xam xëy bu, boo tëddee wax Yàlla ne ko soxla sàngam laa bëgg nga teg ma ci yoon, Yàlla dina la xamal. Am na yeneen listixaar yoo xam ne danga naan lii maa ngi ci dugal dugg, bu baaxee naa ci am ndam, bu baaxul bu ma ci am ndam. Nga xam ne bala ngay am réponse, da ngay dem ba mu gis ne dëgër na, nga xam ne loolooy réponse bi. Kooku istixaar boobu istixaaru sunna, yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale na ko, waaye ubbi na yeneen buntu seet yoo xam ne xëñ na, dégg nga, daf koy isaara rek. Léegi Yàlla indi ñoo xam ne ñoom ñooy dérouler programme boobu. Kooku ci xeetu yi nga xamee ne mooy seet yi ci la bokk. Pour tënk.
Pour tënk, waaw, jërëjëf. Ndax xam naa ne duñ ci yemoon sax, mën naa ne doy na émission. Mais fa laay desandi ba léegi pour samp laaj bi nga xam ne war naa koo laaj. Ndax ni nga ko waxee, seet bëri na te yaatu nag. Ku nekk ak ni ngay seete. Foofu mooy tax sax dinaa ñëw mu indiwaat kii nga xam ne moo du doomu réew mi nga xam ne fi mu ne nii moo ëlëm xale yëpp. Te fi mu ne nii ñenn ñi sax seen xel da cee yare yare ndax xale bi dañ koo nëbb wala moom moo demal boppam wala kenn xamut lan moo nekk ci biir, mu di xale bi ñu naan Diary Sow. Yow lan nga ci gis yow?
Waaw, am na ku ma ci oo di ma ci laaj ne naa ko ci defal listixaar, naa ko xoolal yan pexe, lan moo làqu ci gannaaw dëgg-dëgg.
Kookan la?
Mënuñ tudd turam. Waaye xam naa ne soriwul ko, maanaam ku ko jegeele ci wàllu famille.
Maanaam ci waajur yi la bokk.
Duñ mën a tudd yooyu yëpp. Waaye tan xam naa daal mbiru ndaw si intéressé na ko. Waaw. Kon su ko defee, kooku laaj nañu ci mbir. Xam naa daal bu ñu doon tënk, la ko tax a fàddu dëgg, gàllaaj bokk na ci.
La tax mu?
La ko tax a dem. La tax mu riir. Du lépp du naturel. Ndax xale boo am avenir la, waaye noonu dugal na ci loxoom ci wàllu li ñuy wax xam li ñuy wax gàllaaju njabaru xel.
Maanaam def defa ngi ci.
Def defang ci boo xam ne lañ ci jublu mën na ko bañ a dofloo, mën na ko bañ a naawtal sax mu dem kenn du ko gisati. Waaye ci wàllu xel mi am na luñ ci orienté ba mu am beneen gis-gis. Loolu bokk na ci li ko yóbbee lii.
Yow nag lan nga
Mën na feeñ nag. Waaye nag il faut que ñu saraxal ko ñaari nag.
Ñaari nag.
Ñaari nag yu weex tàll yoo xam ne buur la ñu nekk, buuru gétt la ñu nekk. Suñ ko saraxalee, Yàlla mën na ko feeñee ci jàmm ak salaam. Waaye daal laa kulli haal na ci ñëpp ñaan comme président bi ak sénégalais yëpp. Dëgg-dëgg gis naa ne ñu bëri ñoom giseewuñ ko noonu, waaye man dama gis mooy il faut que ñun ñu avancé ci wàllu xel. Tey bu doon tubaab bu réer fii Sénégal la ku noonu, suñ police yi ñu ngi ci di wër guddeeg bëccëg. Kon su ko defee buñ xeeb dara, parce que suñ bopp la, suñ bopp moo réer. Kon li ci état bi def, li ci gouvernement bi def ak li ci président bi def, ñun dañ ci ànd totalement. Nañ fexe mu feeñ. Ku ci mën a ñaan na ci ñaan, ku ci mën a def sarax na def sarax pour mu feeñ.
Jërëjëf. Acca, noonu laay def sax njëkkanteeg waxtu wi, ndax fi mu toll nii xoj nañ. Gannaaw ku ne seet sax mbirum tukki, ñu bëri dañ ci bëgg a niirlu comme niñ ko waxee saa su nekk. Mbirum tukki ak li dëxëñoo ci biir, Cheikh Ousmane Mbow, ñu delsi ci.
Waaw, laaj nga lu am solo. Gis nga nit ñi ci wàllu tukki, nit ñi ñetti xaaj lañ. Dafa am koo xam ne bu tukkee du am parce que waru tukki te tukki na. Am koo xam ne bu tukkee day am, mu ngi toog. Am koo xam ne bu tukkee day am, tukki na. Am koo xam ne waru toog fenn, waru toog Sénégal, waru toog feneen, day war di dem ak ñëw. Ci la wërsëgam ne. Loolu boo demee ci ñi xam bi dañ xam nit ku ne. Nit ku ne ban nga ci ñooñu. Léegi nag ñu nekk bitim réew ak ñu new fii, ku bëgg a tukki, ñi si ëpp dañuy ñëw ne ma man damaa war a tukki wala warumaa tukki. May la tukkil wala waroo tukki. Loolu ci benn côté la. Beneen côté bi, comme ça temps yaatuwul, damay daw rek. Beneen côté bi tamit mooy tukki dafa am ñetti façon: jaar ci ndox, wala jaar ci suuf, jaar ci ndox. Soo jëloon masala ñiy jaar ci yooni Libi yi, nga xam ne pour ñu dugg Italie danañ dox ci suuf, tukki ci ndox, luy seen at? Yaa ngi dégg, kooku dafa war a xam. Kii tukki di jaar ci ndox, dégg nga, tukki mi war a mat benn jour, bokkute kii tukki war a jaar ci ndox mu war a 5 jours, mooy ñi dem ci gaal yi. Nga xam ne ñi si bëri, li ma leen di xelal mooy nit mën na tukki, ñu ne tukkeem dafa war a jaar ci ndox. Loolu mooy li ko Yàlla tracel. Yaa ngi dégg, nga jaar ci beneen programme Yàlla, ndax ñaan day soppi dogal. Dégg nga, mu mën a jaar ci yoon voie normale, mooy tukki avion. Mu war a jaar ci yoon. Moo tax képp ku ci kuy doxee noonu, man soo ñëwee li ma lay digal mooy te ngaa ñëw ñu seet, même bu dee yoonu ndox moo doon sa yoon, ñu seet yoon wi ñuy jaar ba nga jaar voie normale. Parce que lu tax mooy yoon wi ni ko gars yi di jëlee baaxut, ñi siy dee dafa bëri. Kon tukki moo xam ne ñi si bëri dañuy dee, daanaka loolu baaxut ci peuple bi. Aywa, léegi nag su ko defee tukkim suuf yi, gis nga nit ñi ciy jàpp jaam ci Libi yi. Kon ndeke kon léegi àddina bi fi ñu toll, xam nga tey niñ fexee ba nga xam ne nit ñaa ngi tukki ci avion muy lu normal, waroon nañ fexe defar ay bateau yoo xam ne dañuy daw ci géej, ñu koy utal visa. Su ko defee nit ñi di jaar ci ndox, dem ba àgg te duñu am benn problème. Mais àddina bi mooy yeggagul foofu.
Su àddina bi yeggoon foofu nag, nit mën nga tukki jaar ci bato, dem normal, àgg ci normal sans gaal. Nit mën na tukki, dégg nga, jaar ci suuf. Fekk dañ ko jox voie normale, oto yi di mën a yóbbu nit Europe. Buñ demee ba ci géej, ñu mën a dugg bato dem sans ci yoon bu normal. Mais àddina bi moo yeggagul foofu. Mais ambassade yi war nañ mën a liggéey ci loolu. Léegi nag su ko dee waa àddina bi moo yeggagul foofu, mu mel ne voie normale avion rek la. Parce que àddina bi moo toll foofu, nit ñi seen xel moo toll foofu. Mais dama koy wax pour alors que borom xam-xam yi ci àddina bi ñu suñ ma déggee, ñu mën a war ne pourquoi ñun duñ tukki léegi ci géej, duñ tukki suuf, pas ñu aj ko ci avion rek. Nga xam ne nit war na mën a dem Europe, am visa, jaar ci ndox. Yaa ngi dégg, moom même bu dee paas ba mu doon paas day wàññeeku sax, mu mën a wàññeeku. Wala mu jaar ci yoonu kii. Kon su ko defee léegi nag, ki war a jaar ci yoonu ndox, nga ne ko bul jaar ci ndox ndax ndox dafa dansé. Lan nga war a def ak ci moom? Da nga war a li ñuy wax, da nga war a am leer goo sotti ci biddiwam, ndax biddiw safara la, te safara moo ëpp leer a ko ëpp doole. Dafa am tur Yàlla yoo xam ne moom ngay ñëw def ko lu ñuy wax tawliif wala lu ñuy wax istintaaq ci ilmu xam-xamu lettre. Su ko defee mbiram dana tourner, mu mën a jaar ci yoonu ngelaw, tukki mu dem. Daa loolu nag da gaaf gi ci boppam, gaafu tukki mi ngay sens. Loolu liggéey bu rëy la nag la laaj. Am na koo xam ne bu jaaree ci yoonu ngelaw wërsëgam du dem. Bu demee du dox. Nooy def ba mu jaar ci yoonu ngelaw mu dem mu dox? Am na koo xam ne bu jaaree ci yoonu suuf noonu. Pour tënk. Léegi nag su ko defee mu des, léegi seetal nañ la ba ne waaw, léegi nag war ngaa tukki. Bés bi nga tukki yàq tukki mi yëpp. Bés bi nga tukki yàq tukki mi yëpp. Gis nga weer wi dafay def ci horoscope bu nekk 56 heures, 2 jours ak 8 heures temps. Léegi nag bu weer bi dee, dana jeexal falak bi, mooy dana jeexal réew yi muy tukki, dana ko jeexal. Waaye réew mu ne, ci misaal, weer bi dana fa def 2 jours ak 8 heures temps. Léegi nag su fekkoon ne xam-xam bu fixé la, da nga naan premier jour ci weer wi, weer waa ngi fii. Mais du xam-xam bu fixé. Xam-xam la boo xam ne weer wi, fani weer wi day tourner ci fenu jant wi. Léegi nag il faut que nit ki xam biddiw. Léegi nag am na booy tukki te fekk am na weer wi mu ngi ci réew sàngam, wala mu ngi ci néeg sàngam, wala mu ngi ci dëkk sàngam ci horoscope yi. Soo tukkee dañ lay refoulé. Léegi nag su fekkee dañ la seetal na tukki baax na, nga tukki ñu refoulé la. Looy wax? Sëriñ bi daf maa waxoon ne ah, tukki mi baax na. Fekk tukki mi li ko yàq mooy bés bi nga tukki fi mu fekk weer wi, ku ci tukki dañ lay refoulé. Léegi nag am na bés yoo xam ne boo ci tukkee, mënoo Muusa ko wàññe ba doo sonn ci yoon bi, mënoo ko Muusa ko doonte dañ ne tukki baax na. Am na bés yoo xam ne boo ci tukkee da ngay yàgg Europe, waaye ci coono rek ngay dëkk. Doo liggéey looy indi Sénégal, doo liggéey looy rees. Da ngay tukki ba sa retraité jot, nga ñëw fii di torox.
Ndax da ngeen leen di leeral loolu lépp suñ ñëwee ba toog
Loolu yëpp nag de, ku bëgg a tukki ñëw ci man, loolu daf koy xam d'abord. Daf koy xam. Su fekkee ne yoon bi ma ko bëgg a teg jaar na ci, da koy xam. Ñi ne bitim réew it, nga xam ne ñu ngi dund moom, ñu ngi dund yii. Am na ñu nekk Europe, tukki mi du neex du naqadi. Dañuy fayeeku salaire, di ci fay seen kër, di ci dund, di ci lekk ba seen aas màgget, ñu ñit duñ fi taxawal dara. Ña nga bitim réew, ñooñu suñ jógu seen bopp duñ mës a taxaw.
Am na solo.
Am na ñoo xam ne ña nga ca bitim réew, danañ liggéey, danañ am xaalis, waaye ci jigéen lay mujj. Jigéen ju bon la ñuy takk, mu nangu seen alal yépp, ñu perte. Am na ñoo xam ne ñu ngi ci bitim réew, danañ liggéey, dañ am xaalis, waaye lu ñu am ngir gaafu tukki bi ñu yor, dañ ko yónnee seen mbokk, ñu lekk yépp, buñ paree di leen rey.
Am na solo.
Kon su ko defee, xam naa yaa ngi xëccoog sa temps ak a bëri, waaye nag dañ koy tënk rek. Képp ku nekk bitim réew nekk ci jafe-jafe, neel man ci li laa ne lu ko waral.
Jërëjëf. Acca ñu ñëw ci sëy yi gaaw a tas jamono ji ñu toll. Ndax raaj dafa bëri jamono ji ñu toll, sëy yi tas.
Ñeenta ngi nii. Képp ku ci dugg te seetoo ko, lu la si dal yaa ko teg sa bopp.
Mu di lan ak lan ak lan?
Tukki. Tukki dañ ko war a seet. Jigéen boo koy takk da nga ko war a seet. Dégg nga, booy daloo, moo xam kër ngay daloo, wala yëre ngay daloo, wala loo mënti daloo, da nga ko war a seet. Daloo daa am gaaf. Am na mbubb moo xam ne boo ko daloo balaay weer nga accident, wala balaay weer nga nangam, balaay weer nga nangam. Moo tax Yonent bi daan na joxe loo xam ne booy daloo dara dee ko ñaan pour Yàlla musale ci gaaf yooyu. Naka noonu it booy associé ak kenn.
Am na koo xam ne boo associé ak moom mooy avance, doo avance mukk, te mu ngi dal nit ñi. Dégg nga? Am na koo xam ne booy liggéey ak moom doo mos a avance. Maanaam nit képp ku muy jëflante da ko war a xool. Xataa sax sa doom bu juddoo, sa doom yi nga am yëpp da nga war a xool ku nekk lan mooy avenir. Am na doom bés yoo xam ne ku si juddu bànn ngay doon, te loolu mag ñi dañ ko daan xam. Am na bés, waaw. Am na ñoo xam ne dañ may oo ne ma sama njaboot ñii la, seetal ma si ku ne kii bés sàngam la judd, dat sàngam, seetal ma lu mooy avenir am. Dégg nga? Ma ne la kii nangam lay ne, kii nangam lay ne, kii nangam lay loo xam ne nag bëggoo mu mel ko, dañuy seet nu ñuy fexe ba raxas gaaf googu. Te loolu ay xam-xam la yu yaatu yoo xam ne bu ci ne rek xaju ci émission. Du ñàkk bés dana ñëw.
Incha Allah.
Ñu tànn benn par benn.
Ñu ñëw gën cee
Waaw, kon su ko defee, léegi nag dafa am ñaar yu yàq sëy.
Waaw.
Mooy benn.
Ñëwal.
Mooy ñii sëy, sëyuñ te Yàlla tax. Même bu sëy bi baaxee sax, moom intérêt bi mu ci am du sëy te Yàlla tax jur ci doom yu barke. Loolu dafa commencé yàqu léegi. Beneen bi it, da ngay sëy te Yàlla tax, bëggante ngeen yéen ñaar, waaye bu balaa ngeen di sëyi, bu ngeen seetoon seen diggante, da ngeen xam ne sëy bi moom da yéen ñaar ñëpp am ngeen yéene yu rafet, mais sëy bi day tas ndax seen biddu yi mënuñoo ànd lu yàgg. Dégg nga? Loolu dañ ko war a xam ci sëy. Da ngay dugg sëy, ñooy la sëy baax na, am na wërsëg. Wërsëg rek yoru sëy. Dégg nga? Kon su ko defee sëy dañ ko war a détaillé. Boo ñëwee sëy si yow jigéen bi, sa mbokki jëkkër yi nuñ lay nu ngay nooy dundee ak ñoom, da nga war a xam loolu balaa ngay sëy. Sa goro looy dund ak moom da nga ko war a xam. Dégg nga? Sëy bi ndax dana am njaboot wala du am njaboot, da nga ko war a xam. Sëy bi ndax tolof tolof rek lay am wala du ko am. Sëy mën naa am lekk, mën naa am naan, fekk du am njaboot, fekk ci tolof tolof rek ngeen ne. Fekk ñàkk sëy sax moo gën ngir ñàkk jàmm, ndax Alquran day wax ne fa imsaakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsaan. Kon su ko defee sëy bi dana am mujj wala du am mujj. Mujj gi lan lay doon, da nga ko war a xam balaa ngay sëy. Rawatina nag sëy yaa ngi ci du kenn bëggatu dugg sëy tas, waaye nag mën nga dugg sëy seet ko ñu ne la sëy bi day tas. Léegi nag day tas, lan mooy tax du tas? Ñu xool loolu, sarax ya ca war ak ñaan ya ca war pour mu bañ a tas. Léegi nag su ko defee pour tënk, comme ce temps dafa gàtt. Waaw, te bunt bu yaatu la nag. Waaw.
Acca, ñu ñëw jeexale ci feebaru maanaam mbirum jinne quoi. Waaw, ci feebar boo xam ne jinne da cee laxasu. Waaw.
Waa, xam nga si jamono ji ñu toll, jinne yi dañoo installé wu Sénégal, installation boo xam ne bi fi mag ñi ne amuñ ko woon. Mag ñi daana léem réew mi, mais tamit jamono ji ñu toll, maanaam dafa bëri yu yàq ci réew mi, yu may ak ci jinne yi am dugg.
ay jinne Xanaa léemu ba mag ña daan def, ñu fi nekk dañ koo mënut.
Waaw, xam nga, waaw, loolu moom mu ngi ci mag ñi fi newoon lañ doon daj ci diine ji. Ñu fi nekk ñu si bëri daj.
Wala yéen ñii seen, maanaam yéen sëriñ ñii, xanaa yéen ñii di wootewu, ñenn ñi ci say mbokk di wootewu ay jinneeg yooyu noonu, xanaa ñooñ dañ cee mënut dara xanaa?
Non, xam nga woote woo am jinne, benn jinne bu àndee wala ñaari jinne taxul nga am pouvoir ci jinne yi. Loolu da ngay am pouvoir faj yenn soxla yi rek. Mag ñi dañ daan passé ànd ak am jinne, dañ daan am ay taalibi jinne yoo xam ne ay milliers de milliers de jinne lañ, ay milliers. Baye Niass rek nee na faydu bi taalibe bàyyi li taalibe bàyyi nit yi, taalibe bàyyi jinne yi ñoo leen ëpp, te loolu xam nañ ko. Alors que waaye nag xam nga Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tëdd na Medina, xare yi di am, dégg nga? Kon du ñu wax mag ñi tëdd ci réew mi tax dara du fi am, waxuñ dëgg.
Ah, yow d'accord ci wax jooju ngay dégg?
Déedéet. Dara ngi am di mag réew mi yàq wutoon nii si jamono mag ñi di. Loolu kay lu nit di gisal boppam la. Boobu set réew maa ngi gën a yàqu. Kon loolu ku koy wax sax dangaa jëfandikoo sa xel. Te it wa anna laysa lil insaani illaa maa saa, nit ki li mu def rek loolu lañ koy fay. Mag ñi lañ defoon la leen Yàlla fayoon. Mag ñi garanti wuñ kenn réew mi day baax su fekk te nit ñaa ngi def lu leen neex. Loolu mag ñi amuñ garanti boobu, amuñ garanti. Wala taziru waazira wizra uxraa. Mag ñi liñ teg Suñ ci tegoo jàmm mooy kon ne, waaye est-ce que liñ teg ñun ñu ngi ci tegu?
Yéeme na lool. Moom laa lay laaj.
Foofu la problème bi ne.
Naa la question.
Kon su ko defee jinne yi dañ bëri ci dëkk bi ba nga xamee dugg nañ ci lu ne nag, lu ñu amutoon accès léegi am nañ ci accès. Dugg nañ ci kilifa yi, kilifa diine yi, kilifa aada yi, dugg nañ ci borom xam-xam, dugg nañ ci ñi doon jaam, dugg nañ côté bi yëpp, am nañ accès ci côté yëpp. Léegi nag kon su ko defee ku nekk dafa am foo xam ne bu ñu fa tolloo, Yonent day wax ne aleykum, Alquran day wax ne aleykum anfusukum laa yadurkum man dalla iza htadaytum. Tal leen seen bopp, du leen lor ku réer su fekkee jub ngeen. Qu anfusukum wa ahlikum naar. Fexe leen ba mucc, seen njaboot mucc. Bu fekkee ne fii ñu toll, kilifa gu ne fexeel mucc, sa njaboot mucc. Su ko kilifa yëpp defee, Bu defee nit ñi dañ mucc ci jinne. Pour tënk, comme ça temps dafa xat.
Jërëjëf, jasaakumulaa xayran, ma bala nga tàggatoo.
Waa, ñu ngi sant Yàlla di leen ndokkeel ci seen taxawaay ci réew mi, ndax fexe ba feeñal xam-xam buy jëriñ nit jaaree ci jëriñu, loolu ci jaamu Yàlla yi gën a mag la bokk. Wallaahu fi awni al abdi maa daama al abdu fi awni aqiihi. Yonent bi ne Yàlla mu ngi ci ndimbalu jaam fekk jaam baa ngi ci ndimbalu mbokkam. Te li ngeen def di feeñal lu baax, nit mën ci jaara jaar xam diw, xam diw boobu soxlaam faju, mu ñaanal ko Yàlla wala mu faj ko ci feebar. Loolu dara gënu ko rëy. Da ngeen ci am teraanga zaahir, waaye da ngeen ci am Yàlla, am ci yool. Lu bëri ci liggéey la, waaye tamit jaamu Yàlla la. Ñu ngi leen ci ndokkeel te di leen ñaanal Yàlla. Yàlla barkeel seen yëngatu, barkeel seen dal. Lépp luñ fi wax lu rafet ci Yàlla la bàyyee ko, lu ñaaw ñun jaami xebu yi ñoo ko wax. Ñu ngi ci jéggalu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.